Waaleykum wa rahmatullah. Ñun waa daara ji, daayira génération soppe Serigne Sam, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ànd ak waa site G3 FM di daayira génération soppe Serigne Sam. Tey nag ñu daje fee suñu soppe Serigne Abdou Salam Mbaye, di suñu xarit, di suñu yëpp. Ñu dajeek moom tey si béréb bu nga xam ne fii la Serigne Sam doon def TCBM. Sëñ Abdou Salam, lan ngay yëg bi nga toogee fii, ak ñun ndaw yi lañ mën a jànge si njàngale Serigne Sam, ak nan ngay dundalee, fas yéene dundalee guddi gi nga xam ne mooy Mawludu Nabi?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Soppee Serigne Sam moo leen siyaare baax, leen ñaan Yàlla jàmm ak tawfeex, Yàlla gën ñoo fayal suñu soppee ba, gën ñoo defal ay tawfeexam, gën koo yokk ay leer ci barke Alxuraan. Comme li nga wax rek, bu duggee ci bërëb bi nga xam ne daanaka bokk na ci bërëb yi nga xam Serigne Sam ëppoon loo xam ne ci dund fi la ko def, dafa lu ñu yëg rek. Waaw, ndaxte nit ak ku ne ak nga bëgg rek, nit la koo xam ne ni yitteem yëpp da ko joxoon suñu borom subhanahu wa taala ba deseelu dara dara Yàlla. Ni ñu waxee Sëriñ Tuubaa naan Sëriñ Tuubaa dafa jox léppam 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 Yàlla, moom dafa jëloon léppam jox ko suñu borom subhanahu wa taala. Nekkoon ni ko xam se ni tënku woon ci la lu sunna ak farata, jaamu Yàlla ak sellal ak fexe ba ñëpp jub. Loolu moo doon yitteem ci àdduna. Ñu ëmbaloon njariñ yoo xam se ni arrahman la rek, njariñ loo xam se ni yemul ci jullit, yemul ci doomu aadama, képp koo xam ne ni ngi dox rek Sëriñ Tuubaa ëmbaloon na la njariñ. Dara maa ngi dégg Abdoulaye Diop Sam mi nekk neen benn bis mat nay génn, yaakaar naa ko tey tool jiiri la ba su njàgg mu jekki-jekki gis oto Baye Sam, nee na gis Baye Sam ci biir ñaxi, ndaxte booba nee na ay ñaari xel yu doon mbëkkante la doon atte. Kon nekk na nit koo xam ne ni njariñam yemul ci doomu aadama yi rek, yemul ci jullit yi rek, arrahman la nekkoon. Ba leen rek mooy guddi, comme ni nga wax guddi gi rek, guddi gi ñu koy màggale comme ni ko sunu soppee ba sunu sëriñ Sam Mbaye radiyallahu taala doon bëggee woon, ñëpp di ko màggale. Li Sëriñ Tuubaa wax rek ci bu rek ci sunna, képp koy màgg na nga ko màggal ci sunna, màggal ko ci bëgg Seydina Muhammad. Te it nekk na bis boo xam se ni maanaam ci la lépp baax, ci lépp jagi, ci la Seydina Muhammad gën a jamono. Ni ko sëñ tam nette nee na li ci gën a baax mooy yaa Yàlla wax ci Alxuraan, Yàlla musal wax yaa xam ne si ko mu xalilan, maanaam ñetteelu xaaju guddi bi nga xam ne ci la yonent bi gën a jamono, nekk na bokk na ci heure bu ñu nangoo ñaan, nekk na ci bërëb yoo xam te ne ci ñuy gorelee nit, nekk na ci ñuy jéggale su jàmm. Kon nag li ñu koy defee rek mooy ni ko suñu tam daa def, bu mu guddee rek ñëpp dajaloo ñu waxtaane yonent bi, ay jukkoom, ay qualité am, ay melokaanam, gën cee dolli, gën cee yokkuwaat, ba xam ni buñ fi jógee rek donte benn masala na Seydina Muhammad jël ko waree ba déwén, incha allah danañ mën a musal. Di ñaan Yàlla suñu soppee bi Serigne Sam Mbaye radiyallahu anhu, di ñaan Yàlla groupe bi Yàlla màggal ko ba dem ba am ay télévision, ay rajo, ba xam ne ñëpp àdduna bi di ko dégg, ndax yel fa jot nag liggéey Sëriñ Sam ñëpp xam ko. Sëñ Ardo ñoo lay siyaare baax, ñu jégalu ci kàddu yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Moo tey rek ñu continuer jeetaay bi nga xam ne dañ ko fas yéene ànd ak waa daayira bi génération soppe Serigne Sam ñëpp, ñu gën koo xam si G3 FM. Tey nag ñu daje fii ba tey Serigne Ibrahima Lay di soppe Serigne Sam bu mag, boo xam ne da doon topp njeextal Serigne Sam, di déglu ay kasetam boo sopp ko, bëgg ko bu baax a baax, mu tax mu jógee Dakar ba ñëw ba fii. Sëñ Ibrahima, lan nga yëg bi nga ñëwee ziar si njabootu Serigne Sam, dem si bérébam, toog fii nga xam ne fii la doon defee TCB bi moom ak Serigne Babacar Diagne? Lan nga yëg, Serigne Ibrahima Lay, ginnaaw buñ la nuyuwee, ziare la bu baax a baax?
Ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ Arona Ngom, sama soppe, sunu xarit, ñu ngi lay fay nuyu bu baax, di la ziara, di la ñaanal jàmm bu baax a baax, di ko sàkku jeew, di rafetlu bu baax a baax rek sa taxawaay ci daara ju am solo ji di génération soppe Serigne Sam Mbaye. Wax dëgg Yàlla liggéey bi am na solo lool, macha allah. Ñu ngi lay bégee bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku jeew, di rafetlu bu baax sa liggéey, di wax ni tey moom yëg nañ lu foor a foor foor. Wax dëgg Yàlla, c'est la première fois ñu soog a ñëw Louga tey, ñëw fii ci gàmmu gi, siyaare ji suñu soppe ba, ndeysaan, di suñu lépp, di suñu wasila. Tey moom yëg nañ lu foor a foor a foor, wax dëgg Yàlla, surtout fi ñu toog nii muy Saalum bi nga xasee fi la doon toog di fi def lu bëree bëri. Wax dëgg Yàlla, tey yëg nañ lu foor a foor. Xanaa di ñaan rek Yàlla suñu borom yokkee leeram te taas ñu ci barkeem bi jaay Moustapha. Tey moom yëg nañ lu foor a foor a foor, wax dëgg Yàlla, suñu Yàlla ñoo ngi siyaare ñëpp, di la delloo njukkal yow nag bu baax a baax, parce que ginnaaw Yàlla bu ñëwee fii tey ba siyaare suñu soppe bi, Sa ginnaaw Yàlla sa jëmm ji moo tax, wax dëgg Yàlla moo tax yow ñoo ngi lay delloo njukkal bu baax, di la ñaanal jàmm bu baax a baax, di la wax ne yow ñooy kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Képp kuy sopp sëñ Sam Mbaye rek si yow lay jàpp ne sa ñaanal, ñoo ngi lay ñaanal jàmm yow bu baax a baax. Di wax ne fii daal li ñu fi yëg moom yëg nañ fi lu foor a foor a foor a foor, wax dëgg Yàlla. Xam naa suñu xol dafa xaw a tooy sax moo tax mën ñoo wax lu bare bare, waaye am nañ mbégte daal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Sëñ Sam daa toog daal tey bu fi taxawee yëg nañ loo xam si moom ban juddoo ba léegi maanaam mosuñu ko yëg, moo tax ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, di ñaanal sëñ Mamadou Gueye Sam ak maam Cheikh mi xalifa sëriñ Sam ak sëñ Ibra waa kër gi yëpp, ñoo ngi leen di ñaanal jàmm, di wax ne daal am nañ mbégte bu baax a baax, di sant waa daara ji yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñun waa daayira bi, daayira génération soppe Serigne Sam, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di sakku seen ñaan. Yéen a nga ànd ak waa G3SN di daayira génération soppe Serigne Sam Mbaye. Tey ñu ñëwoon fii Louga ngir dundal fii guddi mawludu nabi, muy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu bëgg a am ak témoignage ci Serigne Mbacké Kassé di soppe Serigne Sam Mbaye. Tey ñu ñëw fii daje fi. Waa Serigne Mbacké, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax. Ñu fas yéene li nga yëg bi nga ñëwee si bérébu Serigne Sam ziyaare ko fii ñu toog nii, nga xam ne ay jeetaay yu bari fii la ko doon defee, lan ngay yëg?
Waaw, maa ngi lay ziar baax si ñaar ñoom, di la nuyu, di la ziar bu baax, di wax ne waaw, fii de ñun de daanaka sax Sëñ Sam moo ñu yëkkati, moo ñu ñor, te buñ dikkee fii Sëñ Sam moo ñu fi indi, te toppale ko dara lu Yàlla, Yàlla rek lañ ko toppee. Ba tax na at mu jot comme que luñ mën a jàpp dañ ko bàyyi ñëw fii ci gàmmu gi teewe ko. Wax dëgg Yàlla gàmmu gi dara manqué fi, ndax Sëñ Sam Mbaye moom lépp moom moo doon. Kon ku dikk fii dara du manqué ci yow. Moo tax daal wax dëgg Yàlla ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla ñu fekk ay at yu bëree bëree bëri bëri. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Macha Allah, jàmm suñ dara fi nekk nii daal. Macha Allah, yal na Yàlla yal nañu fi Yàlla ba ñu ko gën a teewee rek, loolu lay ñaan. Waaye ñoo ngi sant bu baax a baax a baax, am nañ liggéey bu baax. Taal bi bu fi toogee fi la Sëñ Sam Mbaye doon defee ñaari TCP yi ko Babacar Diagne invité woon, bii muy wax ci yonent bi, bii muy waxtaan ci Alxuraan. Waaye ñaari yëpp mooy ñaari son yi nga xam ne moom daanaka mooy son yi gën a neex. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di am mbégte ak kontaan bu baax a baax, di ñaan Yàlla ñu fekk ay at at. Jërëjëf sëñ Arona, ñoo ngi sant di la gërëm bu baax a baax a baax, jërëjëf.
Amiin, jërëjëf Serigne Mbacké Kassé wa rahmatullah. Ba tey rek si jeetaay bi nga xam ne tey dañ ko ànd ak waa daayira génération soppe Serigne Sam Mbaye, ñu gën koo xam G3SN, ñu gën koo ràññeele si liggéeyal Serigne Sam. Tey nag ñu daje fi benn mbokku soppe Serigne Sam Mbaye, xam naa bii mooy première fois mu ñëw fii si Louga dundal si guddi gi. Serigne Sidi, ginnaaw buñ la nuyuwee ziare la, lan nga yëg bi nga ñëwee tey ziare Serigne Sam Mbaye, ak nan nga gisee soppe yi nga xam ne dajoon nañ gisee, ak lan nga yëg bi nga toogee fi nga xam ne Serigne Sam fi la doon defee TCBM moom ak sëñ Babacar Diagne?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Soppe yi yëpp maa ngi siyaare bu baax a baax. Waaw, tey mooy sama bis bu njëkk ma ñëw fi Louga, waaye kontaan naa trop wax dëgg Yàlla, ndax yëg naa fi lu ma mës a yëg. Kontaan naa trop ndax ñëw naa fi gis fi soppe yëpp ñu ñëw fi. Màggal gi macha Allah neex na trop, gàmm gi kontaan naa lool wax dëgg Yàlla ci bis bi. Gis fi am na bernde yeeg yëpp a ngi fi, macha Allah neex na lool. Gis naa fi tamit yokk naa fi sama cofeel Sëñ Sam. Ñëw naa fi gis fi bërëb bi mu daan toog, gis naa fi loo xam ne daal lu mu fi bàyyi woon la, njaboot gi yëpp siyaare si naa leen si. Kontaan naa lool nag, lii moom ci kàttanu suñu borom moom doog naa ko suñu borom bis àll bu ne dinaa ñëw siyaare si njaboot gi yëpp.
Ñu lay laaj yow lan moo la xiir ba nga xëy xëy rek nga da ngay ñëw fii si kër Serigne Sam, ak lan moo la si xiir daal?
Waaw, dama mos a dégg ci benn kasetam mooy wax ne képp koo bëgg rek nga dem, war na la jaral ay kilomètres nga dem siyaare ji ko. Moo tax ma ne woon bu neex Yàlla moom dinaa doog a dem siyaare ji ko. Bi may ñëw fii sax moom dama fas yéene woon dem rek, dama jógoon pour dem rek, ma awma gisuma koo xam ne war na ma wan yoon dara. Waaye xam rek bu la suñu borom nar a yóbbu rek laa wër waa groupe bi bañ xamal ma fi ñuy nekk, ci laa mën a ànd ak ñoom. Waaye dama fas yéene woon dem rek, bu ma ñëwee tamit bu ma laajtee fi mooy barabu Sëñ Sam rek ma topp def la may bëgg a def, su ma dem ñibbi.
Waaye gëmoon naa ne waaye fa Yàlla li ma dogal ma ñëw gisante waa groupe bi, soppe yi, gis leen ñëpp, loolu moom kontaan naa ci trop.
Ok, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, jërëjëf sëñ Sidi. Ba tey rek ñu ànd ak jotaay bi ñu xam ne dañ ko fas yéene dundal tey si guddi Mawludu Nabi. Ba tey ñu ànd ak Serigne Xaali Diaw, ñu bëri ràññee nañ ko si liggéey Serigne Sam, di soppee Serigne Sam bu mag, di taalibe Maam Sewlu Kabir. Sëñ Xaali, ginnaaw bu ñu la nuyuwee ziyaare la, tey lan nga yëg si guddi gi, guddi yonent bi, ak lan nga yëg bi nga toogee fii nga xam ne fi la Sëñ Sam doon defee TCB moom ak sëñ Babacar Diagne?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waqdi xawaaij allazina daamu fi xidmati wa hum lahum barkeb Sëriñ Sam Mbaye. Mbokki daara ji, ñu ngi leen di siyaara te di leen nuyu te di leen ndokkeel ci bés bu màgg bi, te di leen nuyu yow Sëriñ Harouna ñi nga xam ne yaay Baay Faal daara ji, di siyaare gaa yi ñu àndal ñëpp. Wax dëgg Yàlla bég nañ bég boo xam ni maanaam saa su ne rek dañuy yokkute saa su ne ci sëriñ bi, ndax lii lu rëy rëy lu màgg la. Bég nañ daal foofu la mën a yem bég, ndax daje gaa yi nga xamee ni dëgg Yàlla fekk nañ suñu dëkk, suñu dëkk muy Louga, ñu ànd ak ñun guddi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ko dundal ci kër Sëriñ Sam Mbaye, nga xam ni moom li mu def yenente bi ak li mu wax ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni bu la jàppalee jës bu wala rahiya jàppal la xare yi nga xamee ni moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan taxawee, nga xam ni Sëriñ Sam rek moo ñu ci doy, moo ñu doy ci gàmm. Wax na ci loo xam ne kenn mësu ko wax ba Yàlla saxalee mbaam ba Yàlla defee kaw noonu ba léegi. Ñu ko ci sant di ñaan mu gën a yokk liggéey bi, gën a yokk lool. Di ziyaara waa daara ji ñëpp nag. Wax dëgg Yàlla bëgg nañ bëgg goo xam ne daal ban juddoo léegi ñu ngi koy soog a dëkk, comme ni ko sëñ Ibrahima lay waxee, suñu soppe bu mag bi nga xam ne ñoo fekk suñu dëkk bi nga xam ne fa lañ dëkk, ak suñu mbokki waa Ndar yi nga xam ne suñu ba léegi ñu ànd ak ñoom, ak ñi nga xam ne bëggoon nañu ñëw yëpp, ñu Abdoulaye Cissé, ñoom ñëpp di ko ñëw ci kër Maam Cheikh moom Sëriñ Sam, toog ci saalam bi nga xamee ni fi la daan recevoir ay ganam, lu rëy rëy la, ak téere yi nga xamee ni daana ko yër. Loolu dañ ciy sant bu baax a baax a baax a baax. Te raxma googu nga xam ni sànq sëñ Abdou Salam Mbaye ñu ngi ko doon leeral ci Sëriñ Sam Mbaye, nga xam ni moom yërmandeem dafa yaatu yaatu boo xam ne ku nekk xañ na ci. Kon ñu ngi ñaan yërmande googu mu gën di yokk saa su ne, te bàyyi fi njabootam, te gën leen a sàmm, te sàmm mboolem waa daara ji, sàmm mboolem soppe Sëriñ Sam yëpp, ak mboolem julit, ak mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp nga xam ne ñu leen bokkal pas-pas. Dëgg Yàlla sant nañ bu baax a baax a baax. Ma ne woon wax nag ndax xol bu tooy ak maanaam xel mu dal, ndax ki ñu àndal xam nañ ko, maanaam donte xamuñu ko xamu baatin, waaye xamu zahir nii xam nañ ko, ndax fa mu ñu jële ak fi ñu indi xam nañ ko bu baax a baax. Te saa su ne day gën a neex, loolu suñu mën taxaa naan day gën a neex ba aljana. Ñun neex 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 yooyu saa su ne ñu ngi koy dund, ñu ngi koy gis. Te rawatina bis bii nag nga xam ne tey dañoo daje ñoo xam ne dañoo am ku ñu sopp, ndax sëñ Moustapha Sall day wax naan ay nit luñ bokk bokk dañ koy bokk sàmm, luñ ko bokk séddoo. Ñun fukki nit suñ bokkoon ab junni, ñu jàpp ci digg bi, ñu xëcc, ku nekk xëcc, soo daggee, soo demee sa marché, soo jaayee du jar. Kon nañ koy bokk sàmm junni booba, ku nekk di ca jariñ. Loolu mooy Sëriñ Sam. Kon nañ gën a yokkaat pas-pas bi, yokkaat man gi ak tal gi, di gën a jariñu ci daara ji ak li doxal daara ji ak li nga xamee ne mooy liggéey Sëñ Sam ñu bàyyeel mu gën a yaatu, comme ni ko sëñ bi waxee. Sëñ bi ni maam defal ñu ay télé yu yaatu ak ay rajo yu yaatu yoo xam ni danañ ci mën a waxtaan di liggéey Sëriñ Sam. Dëgg Yàlla ñun moom amuñu lu gën Sëñ Sam, amuñu lu ëpp Sëñ Sam, ndax xam nañ ci lu bëree bëri loo xam ni maanaam démb fa ñu nekkoon ak tey fi ñu nekk, ku ñu gis démb ak bu ñu gis tey xam ni Sëriñ Sam am na lu mu def suñu jëmm. Kon nag ñu ngi yemale foofu kàddu yi, di ñaanal ñëpp tawfiq ak taysiir ci barkeb xasida yi yëpp. Wax dëgg Yàlla mu néewoon wax nag ñu jégalu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñun waa daara ji, daayira génération soppe Serigne Sam Mbaye, ba tey rek ñu gën a wéyalaat liggéey bi, ñu fas yéene ànd ak suñu xarit Serigne Pape Seck Mbour, ñu gën koo xam Pape Seck Daaru Mbaye. Waaw sëñ Pape, lan nga yëg bi nga ñëwee fii ak nan nga fas yéene dundalee guddi gi tey, guddi Mawludu Nabi, incha allah?
Asalaamaaleykum. Yéene rek dañu am loo xam ne dañ ko yëg am ak kontaan te lool nag, di ñaanal suñu sëriñ maam Cheikh moom sëriñ Cheikh, suñu borom yàggal ko lool te may ko wér si barke maam Cheikh Kabir, di siyaare ñëpp. Waaw, macha Allah, am na solo.
Serigne Sam te dafa waxoon ne dañ ne ko naar yi ñu ne ko Serigne Sam ndax yow doo bind? Mu ne man du ma bind. Téere yi mag ñi bind nañ fi, téere yaa ngi fi gàññ, waaye nag sama kaset yi ñoo fi Cheikh Karabaat fi Cheikh Karabaat ba saali taxaw, te loolu amul sikki sàkk. Serigne Sam ngay déglu kasetam jamono ji mu mel ne Serigne Sam tey jii doon wax.
Nga xam ne loolu képp ku daan def aw waxtaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ba tey ñu ngi continuer jeetaay bi. Tey ñu ànd ak suñu xarit Serigne Ngagne Ba, nga xam ne bu ma demee ba xam Louga jaar na ci moom, su ma demee ba xam waa Darou Mbaye itam jaar na ci moom. Waa Serigne Ngagne, tey buñ la nuyoo ziyaare la, yow nan nga fas yéene dundale guddi gi ak bi nga demee ziyaare Serigne Sam, lan nga yëg ak njàngale Serigne Sam, noo ko gisee suñu jamono bi toll nii?
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ginnaaw bañ sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala azza kamaala jalla jalaaluhu, julli si Yonent sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suñu sëriñ maam Cheikh Mouhamadou Mbaye, waaye di ñaanal suñu soppe suñu xarit Sëriñ Sam Mbaye. Sëriñ Sam boo ñu si laajee danañ ci sawar a wax, waaye guddi gi tamit boo ñu si laajee danañ ci sawar a wax, ndax ginnaawam Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku tax tey ñu dajee si guddi gi mooy gën di mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, li nga xam si bu kenn ñëpp amee jàmm ginnaaw Yàlla moom moo tax. Ndax lislaam tuuxaanke woon na lool, moom moo ko xeex ba leeral ko ba ñëpp kenn ku ne mën see jariñu. Waaye tamit ñuy waxtaan su xam ne si mooy ku ñuy taxaw tamit dajale fi ginnaaw Yàlla muy Sëriñ Sam, muy saal bi ñu nekk nii, di nekk jëmm ju xam ne si ku xool rek doomu aadama yi dana jàpp ne kooku moo la ëpp cofeel si moom. Nga xam ne loolu suñu borom moo ko def si moom. Sëriñ Sam li ñuy xamal ginnaaw Yàlla kenn xamul kenn, wala man boog kenn xamul ko. Sëriñ Sam dañ koy dundee, néew toog suñu lamiñ, dañ koy dundee suñu xol rek, te saa su ne ci am njàngale la ñuy dox, saa su ne ci njàngale la ñuy dox. Lu Sëriñ Ahmadou Mbacké radiyallahu anhu asal kamaal yokk ay leeram lool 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 lool, tànn si barkeem, lépp luñ ko yéene liggéeyal ngir jëm maam Cheikh, Yàlla na ko suñu borom nangu, te suñu borom Yàlla nañu ko fayal. Sëriñ Sam Yàlla nañu ko fayal lépp lu ñu liggéey si guddi gi, Yàlla na ko suñu borom fulali fayal ñu ko moom suñu Sam Mbaye, suñu xarit suñu soppe mu Sëriñ Sam Mbaye.
Amiin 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 amiin
Ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar ñu nekk si biir salle bi yëpp, di ñaanal xalifa bi maam Cheikh Mountakha Mbaye mu Sëriñ Sam, di ñaanal Sëriñ Ibrahima Mbaye, di ñaanal mboolem ku nekk si biir kër gi rek, di ñaanal Sëriñ Bousso Mbaye, di ñaanal suñu xalifa général Sëriñ Mountakha Cheikh Mamadou Bachir, di ñaan Yàlla defal ñu dégg ak topp, defal ñu saxal sa daara, defal ñu mucc ak mucc la.
amiin
Yàlla nañu Yàlla téye boppam comme ni Sëriñ Sam Mbaye wax, Yàlla nañu Yàlla téye boppam, Yàlla nañu Yàlla téye boppam.
amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daayira ji, daayira génération soppe Serigne Sam Mbaye, ñu gën koo xam G3SN. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla julliwaat si yonent bu baax a baax, ñu gisaat beneen soppe rek bu jógee. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax, nga wax ne suñu sa tur ak sa sant ak fi nga jógee ñëw fii Louga, fas yéene dundal fi guddi Mawludu Nabi, ak lan nga yëg bi.